Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te leen di siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadil Muntaxa Yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem rakkam yi mbokkal bu ndikk Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem jullit yi ak mboolem Taalib yëpp. Naka noonu di ko ñaanal jëwriñ kër Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abul Baraka, ak mboolem jabru Cheikh Mamadou Fadal gépp ak mboolem jullit yëpp ak mboolem Taalib yëpp. Di leeral ci Kazu Rajab ji nga xam ne ñu bari doon nañ ko laaj, ma bëgg koo def ab audio nii rek mu gën a jàpp ne ci leeral ko ñëpp. Léegi ci gannaaw takkusaan àndoon na ak Cheikh Abul Baraka, ñu dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Sëriñ Abibu bu Cheikh Mamadou Fadal ak Alxaaji Falilu Jóob. Ñu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko, sëriñ Abo ne ko ñun de dañoo ñëwoon doon fàttali bisub Cheikh Mamadou Fadal boobu muy màggalu Kazu Rajab, te ñun fas ne yéene suñu lépp ci ndigal lañ koy, ci ndigal lañuy wéy, ci ndigal lañ koy tënk, ndax fas yéene dara, fas yéene doon dara lu dul ko fi nekkal sëriñ bi jox suñu lépp te bàyyi ko lépp. Sëriñ Muntaxa ne ko jox naa la ndigal, soo demee nañ ko defe woon daaw rek nañ ko defee noonu, ndax Kazu Rajab daaw moo ubbi woon yëf yi, kon nag yëf yi mi ngi wéy ba léegi, joxe naa la ndigal na ma ko joxe woon daaw nañ ko wéy la noonu. Kon ñëpp xam na nañ màggaloon Kazu Rajab daaw noonu lañ koy màggal ren. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb Seexul Xadim rek Alaaji Fallu mi borom bis bi, ñu yàgg koo fekk, yàgg koo teewe, te Yàlla jële fi gàllankoor yi yëpp bañ delloo ko def ko nañ ko daan defee ci barkeb Seexul Xadim, barke Alaaji Fallu.